Original, ay waay, féexal sab xol. Ah, original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits. Orange.
Albourakh Events.
Aïcha Laay, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw Pël, maa lay ziar lu bare bare, alhamdulilah.
Maa am nga jàmm?
Sant Yàlla bu alhamdulilah.
Sànq dama fee gis benn booy muy Laay Pythagore numéro 2, nee na yéen a bokk ndey ak baay.
Waaw, wax nga dëgg, sama rakk la, ñoo bokk ndey ak baay. Mu tuddee ma boppam. Mu nekk xale boo xamante ne bi vraiment bëgg na làmb et puis bëgg na li muy def. Xam nga li sama wareef mooy ma accompagner ko, jàppale ko, ëmb ko ba mu nekk champion, ba fi ñu dégg ñu dégg fa.
Ngay bëre, sa rakk di bëre, bi mu xëyee ne day dugg ci làmb en tant que mbër, da nga ne rek xam naa ne ndeysaan fekk si na mag ja ca bëgg-bëgg ba.
Waaw, mais lamb, ku ne xam na ne lamb, ñun jaar nañ ci lamb, xam na ne lamb yombul. Mais man moom dama lay wax lu leer, dama ne la ko carrément, milieu bi yombul, am na ay sacrifice, am na ay fakasal. Mais li nga xamante ne bii mooy problème bi rek, yow xamal yaay kan, xamal li nga bëgg, parce que boo ci góorgóorloo, say morom ñoo ci nekk. Yaa ngi gis, macha Allah, Yàlla sunu bopp da leen dimbali ñu teel ci génn, dimbali sa bopp, dimbali say waajur.
Mais yaa ngi doon xaar sa rakk fekk si la si làmb?
Ah.
Yaa ngi doon xaar sa rakk fekk si la si làmb?
Waaw, xam nga xale yi moom ndeysaan kenn mën leen a téye, yaa ma gën a xam lu seen mag yi def rek ñoom dañ koy bëgg a def. Mais ñun mag yi nag, Yàlla suñu borom, Yàlla na Yàlla ñu tegu ci yoonu baax boo xamante ne bi tey bu ñëwee dañ fay bëgg a jaar rek. Comprendre nga, lii ndam la, parce que tey mënoon nañ ci nekk tey jaar ñu ci yoonu baax boo xamante ne bi tey ñoom bu ñëwee duñ bëgg a jaar noonu. Mais alhamdulilah ba nga xamante ne bi tey ñoom am na lu ñu gis, am na yoonu baax woon teg suñu tànk, gis nan, xam nan ñu jaar.
Léegi ñu ñëw si Modou Siteu. Coow li nag bari na, coow li bari na de, waaye nee naa la lu waay doon jaay léegi mu lamb, ndax loolu waaj ay weer fu mu toll nii mun nañ ne semaine ay semaine moo ci des diggante Modou Siteu. Siteu na day fokkati li nga xamante ne mooy couronne bi yóbbu jàmm.
Waaw, lamb la comme yeneen lamb bi fi jaar, comme li ñuy wax rek, combat royal la, combat royal du caaxaan. Ñun Yàlla suñu borom def na bëri nañ ko, bëriwaat ko, bëriwaat ko, comprendre nga. Siteu nag xañ na moom mooy doog a bëre, mais man li muy wax nag du ma ko contre, parce que borom birigu mbagg boo gis boo ko xaree xoli magasin nga ci fekk muy man ak mbër bu man di doon tey boo sañoon tey combat royal lay bëree. Siteu combat royal, kon instant bi ñu dañ koy comprendre, lépp lu mu mën di wax, lépp lu mu mën di def, dañ ko koy bàyyi ak moom ba le jour ji ñu ñëw def la ñuy def pare ji quoi.
Ñaar ku man, Modou ak Siteu, ku man?
Ku?
Kan moo man?
Ku man, man nekkuma di analyser ku man ak ku mënul de. Man li may xaar mooy le jour ji la.
Ah, kan moo man? Yow xam nga Modou, yaa ngeen ànd, xam nga Siteu li muy bëre. Ñoom ñaar boo doon wax ku man, kan moo man?
Waaw, kan moo man? Li ma la wax rek, yàggatul. Xam nañ Modou, xam nañ Siteu.
Wala wóolu woo Modou?
Te Siteu ñun li ñu ko xam, dañoo xam ci moom lu baree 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 bëri. Xam nañ ci moom.
Siteu moo man?
Xam nañ ci moom lu baree baree bëri. Siteu, li ñu xam ci moom que ni mooy ñu ngi ciy liggéey ak staff bi ak boxeurs yi, xool li ñu war a liggéey lépp, le jour yi ñoo exploité ko dem ci moom jàll, waaw.
Maanaam daal doo wax ku man yow. Bu ñu doon xeex, ku dàq?
Moo doo dàq xeex.
Modou moo dàq.
Moo dàq xeex.
Fan nga teg moo dàq?
Mooy bokkuñu ci làmb laa nekk. Yow seetaan nga combat Siteu, seetaan nga combat Modou, gis nga ñoom ñaar ñoom ñu ñuy xeexee, bokkuñu sax ñu ñuy xeexee ñoom ñaar.
D'accord, mais bu ñëwee lan moo arrangé Modou ci combat bi moog Siteu? Maanaam kon Siteu xeex arrangé wu ko ci combat bi nga bëgg a
Non, comme li ma la wax rek, man nekkuma pour analyser, nekkuma pour wax Siteu ak Modou. Man
Bu ñu nee runkum daje, est-ce que dina arrangé Modou bu ñu nee runkum daje?
Li ma lay wax pël ni mooy combat bi ñu ngi koy préparé. Xamal naa la benn affaire, nee naa la Siteu li ñu xam ci moom dafa bari. Wax naa la que deux fois ma la koy wax.
Li ngeen xam ci Siteu
dafa bari trop. Li ñu xam ci moom dafa bari trop trop trop, te lépp ñu ngi ciy liggéey. Te ñun dañoo nekk ay instant boo xamante ne bii lépp lu ñu xam ci yow lu mu tuuti tuuti rek, ñun loolu la ñuy exploité. Te instant bii ci la nekk nii di ko exploité nii nii, te le 24 di nga xam ne ñun li ñu liggéey dañ koy tari bu soobee Yàlla.
Kon léegi yow say combat tax mu yéex lan la?
Waaw, mais man la tax muy yéex, dama koy wax ñëpp dégg ko. Ku ne xam na sama carrière, xam na fi ma jaar, comprendre nga. Làmb nag moo am li muy doxee. Booy dañoo bëgg lu yomb, dañuy xool fu ñuy jaar. Mais pël, yow yaa ma gën a xam ne sama carrière mooy metti, sama làmb yombul. Topp nga ma fu ne, topp nga ma Thiès ñaari combat, maak Tonnerre, maak laay goote. Xam nga combat bi dafa metti, mais booy nag dañoo bëgg lu nooy.
Temps yi moom yaa ngi si état sax, macha Allah, yaa ngi liggéey lu xeere.
Non, man moom damay liggéey, li ma war dama koy def. Te booy comme dañoo tàmm lu nooy nag, xañ na laay bi daa ko daa nooyul.
Kon yow booy yi nga bëgg a may chance wala nga bëgg a bëreeg say morom?
Waaw, mais lamb, xam nga tax lamb tey amatul carrière, maa daan kii, maa daan kii.
Amatul.
Non, man tey su ma jëlee sacrifice dem ba Thiès bëreeg laay goote, te ku ne xam ne laay goote maa nga rawoon ci lamb, mais ma volonté wu dem ba Thiès bëreeg laay goote. Kon xam nga tey ba ñoo bay may booy yi sens képp ku ma lamb booleel fii nii. Te man li may wax dafa leer, man ay combat jànq laa bëgg.
Xaat.
Combat yi saf, mais yow ku daan soq, daan jatli, daan forus bi, Daan Général, daan Laay Goote ak ñeneen ak ñeneen ñeneen. Man musuma bëree lu yomb sama carrière. Man lu xoteeku laa bëgg de, lu saf sap.
Ayca, am na solo, jaajëf.
Mais kontaan naa, di kontaan si.
Waa Jam Ceeri, Général.
Di kontaan si fi may liggéeyee, muy Boylo Trading, amuñu fayam. Ñun ñoo jaay oto yi nga xamante ni ñoo jóge Corée yëpp yu ñëw Sénégal. Boo bëggee Laay Pythagore ci ngay jaar. Am nañ kontaan te wér parce que démb jamteeri bii yaroo baax Laay Pythagore numéro 2 kaar yi ñu jël yëpp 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 yëpp, man maa ko fay en personne ak Boylo Trading. Kon dañu am kontaan bu wér, di ñaan entreprise bi yokku yokku ba Sénégal yëpp di ko dégg. Jaajëfal.
Jam Ceeri ak ki nga xamante mooy Général.
Waaw, combat bu neex la. Ko xam Général Malika xam ni jàmbaar la, champion la, ndaanaan la. Mais jamteeri ku ne xam na ni jandeer lay défendre, te man Parcelle laay nekk, fa laay defee lépp, mais jandeer tunu jandeer moo ma ñor. Kon dama ñaan Yàlla suñu borom tey jamteeri, Yàlla suñu borom may ko ndam bu sedd guy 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 ci kaw Général Malika.
Jaajëf, merci beaucoup.
Mais kontaan naa pël, jaajëf.
Merci.
Muy sëñ Bamba moo ko géré, ñoom ñu takk ko, am nuñ mel ci moom. Moom mu jël ay kayitam jox ma. Ku ne xam na ne man dooma seen ci sax ma sonn ci yenn, ndax ñëpp laa jaboote. Jam Ceeri mi yor naa ko at yu bari, mais xale bi dafa am lu mu bett ci lamb, war ko jël. Dafa am place ci lamb ji, dafa am place ci lamb ji. Place bi mu am ci lamb ji nag tey dafa war a am fulla, am jom. Te Jam Ceeri day ndaanaan. Dama ko ne da nga koy jege, bu ko bàyyi mu féete la suuf. Te ndaanaan la boo xam ne boo ko bàyyee bu la féetee suuf, bëre ba foo ko takk romb na ko, te daa ñeme. Da nga koy agressé, boo ko agressé wul doo ko daan. Loolu laa wax ak moom. Kon Yàlla na ndam li sedd. Waaye Jam Ceeri démérité wul, ku sonn ci lamb la. Ñu ànd ànd bu rafet ay année. Papaam Alamana Jaañ ak ay mbokkam, jàmbaar la, na ko lamb gën a bàyyi xel. Jam Ceeri li mu wane mooy jom, asgor day taxal boppam ba mu jeex. Ñaari gaynde doon bëre, noonu la mën a demee.
Mais dafa mel ni da nga xaw a tuur rongoñ, lan moo xew?
Non, suma xamul tax Général ak suma njaboot la, te Général dañ ma ko dénk, te xale bi ma ko dénk sama rakk la, sama tofo la, ñaareel bu tofo presque, ñoom Talla Diop, ñoom Daouda. Ba pare nee naa la fa mu dëkk dama faa am magasin, quartier boobu daa am fa am cër dëpp na 10 ans.
Lan moo la jooyloo?
Non, sama yaram moo daw rek. Xam nga xale bu la joxee boppam tey xat na, mosoo ma gis ma taxawee nii.
Déedéet, man c'est la première fois.
Waa tey, waa parce que li tax tey ma def loolu, xale bi dafa añ ko war a jàppale, dafa war a jóge fii, parce que lii rek la woon mu doon bëreeg ndaanaan, te xam naa ni ginnaaw gi buñ ko taxawul mën na jum ci bëre bi, ndax Général day gaynde, du bàyyi. Mais vraiment di leen féliciter, Babacar.
Tey foo gis ne comme tey andi nga ko, ëmb ko pël bu rafet ba mu gën ci combat bu toll nii, parce que combat bi mën nañ ne sax tey combat bu mag la ci moom, examen la woon mu réussir ko. Tey foo ko bëgg a jëmale en tant que manager?
Non, am na ay naatangoom.
Comme ñan?
Ma ji dafa manqué ñu mel ni moom. Non, du ma dëkk, man du ma dëkkee, mën na bëree koo xam ne sax, koo xam ni quelqu'un la boo xam ne am na ci man cër, ndax man bëri yëpp laa jaboote. Mais moom dafa war a bokk ci lamb ji, dafa am place. Te lamb boo seetloo am na ñuy décroché, te moom dafa bokk ci révélation bi war a dem. C'est un poids lourd bu war a fekk gars yi ci kaw, ne ci équipe nationale, def lu na ci lutte traditionnelle, de nekk un champion. Dernier combat mag Bour Sine dafa gaañu gaañu métti ci loxo bi, opéré na lu ne, daj na ko. Xale bu ñemee la donc Yàlla.
Boobu yaa ko yor, boobu yaa ko yor.
Non, c'est la première fois mu ànd ak man.
Tey nga koy door a indi ci Nga indi ko tey réussir coup bu mel ni tamit lan la?
Tey laa ko door a indi ci lamb. Non, sant Yàlla, xamul tax.
Am wax bu ma doon dégg.
Waaw.
Nga ne Laat gagneur la, Laat xeexkat la, Laat njaayeen la pour bu rafet. Tey nga indi ko ci bés bu rëy nii.
Waaw.
Ñëpp xam Jam Téeri ni mu mën a sànni mbër.
Waaw.
Ni mu mën a féetee mbër suuf daan la. Nga réussir loo ko coup bi.
Damaa yor Jam Ceeri lu jege 10 at, xam li muy bëree. Muy ndaanaan bi muy ñëw maa ko dalal Dakar. Premier combat am Bara Ndiaye laa ko jox. Di ànd ak moom di liggéey, dama koo xam. Daa mën a ñeme, mën a bëre, di ndaanaan. Ba bi muy bëre Tonnerre maa ko yóbbu keroog Thiès. Xam lan la capable. Mais sant Yàlla, Babacar, ñëpp suñu njaboot lañ. Mais xale bi dafa bokk ci làmb. Da bokk ci làmb.
Mu daan mbër, mu daan mu.
Ma jox keneen mu engagé ko. Parce que man dama am liggéey. Du làmb mooy suma moo may dundal. Li may wax ñëpp a ngi koy xam. Dama ko bëgg. Jot nga sax bari lee tuma ko. Yow xam nga li may wax, ñu bari xam nañ ko, pël mi xam na. Waaye Olof Njaay de ko fàttali la fal ëllëg.
Li la folli de.
Déception la fal day yomb. Te donc ñun li ñuy liggéey plus de 30 ans, fa la ma mbër daan fekk fa ma nekkoon. Fa laa daan ëmba seen daan fekk. Fa la Modou laa daan jóge ci diini dox ak tànkam romb ma. Fa la Siteu daan ñëwee. Mbër yi bëri dañ fa daan ñëw fekk ñu fa, ndax Seras mooy centralu mbër yi. Ba fii may wax ak yow, chaque jour boo xëyee gis mbër mu ne mu ndekki si. En tout cas daal kontaan naa. Merci beaucoup.
Tey daan ngeen mbër, daan ngeen mbër bu gëj a daanu.
Waaw, non, Jam Ceeri dama ko xam, ndaanaan la. Nee naa la li mu war a bëree, xam nga lu ko tardeel. Saa yu bëree day wax ni waruma bëree ñii, ñee laa war a bëreel. Looloo xaw a tardeel yoonam de, mais ci gars yi la bokk, ndaanaan la.
CNG bi.
Doo dem te laajuma la ci le nouveau CNG ak le nouveau président muy Malick Ngom.
Di ko Non, du ma ko wax dara.
Koy wax en tant que
Laaj ma lu ma koy dolli.
Waaw, waxal ma kii.
Dama koy ñaanal Yàlla jàmm. Muy lu ma gëm.
Malick Ngom sunu frère la, ñu am ak moom mu rafet, kenn nekkul woon ennemi am. Dañoo laaj ku ne sa xalaat, am ñu wax ni Bira la ñu rafet lu ànd ak moom, bëggoon bu àggale. Ñëw na te un an lañ ko fal. Un an biñ ko fal, man sama gis-gis laay wax, dama jàpp ne état du Sénégal am na feneen fu mu bëgg a yóbbu Malick. Waa il faut gars yi am xel, suñ ko toppee di ŋaw ŋaweeg moom, mën nañ yàq luñ dul defar, te Malick dem doon leneen feneen muy succès làmb. Ndax làmb ku ne jóge na fi doon dara. Nit nekk na ci làmb mu ëllëg dooni milliardaire, nit nekk na ci làmb dooni millionnaire, am entreprise. Te làmb ñi ciy daw ñëpp, xam nga lu ñuy daw? Image. Mais ñun gañewuñ dara ci làmb, image dañ ciy daw. Te image nag day ànd ak entreprise ak métier. Bu àndut ak dara, da ngay daw ba sonn te doo yor dara.
Merci beaucoup.
Waaw, noonu doo ngay àdduna.
Original, ay waay, féexal sab xol. Ah, original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits. Orange.